Dañu koy def ci jumaa ji te Muassasatul Wafa bi huquuqil iman di ko amal. Ni ñu leen ko waxee woon nag, tey ci altine bi ñu war a ànd ak menn mbokk ci mbokk yi nga xam ne dalal nañ leen fii, muy sëñ Boubacar Diaw. Ñu gën koo miine ci sëñ Baba Diaw, mu jóge ba Kawlax. Ni nga xamante ne noonu lañ ko baaxoo defee nag, képp koo xam ne jaar na fi, ñu xamle tuuti ci ay jaar-jaaram ci wàllu am njàngam. Moom sëñ Boubacar Diaw mii mi ngi jànge alxuraan ci daara ju mag ji ci Kokki. Fa la jànge alxuraan ba mokkal ko. Gannaaw bi ci la dem Misra, foofu fa la amee licence am ci kulliyatu usuli diin ci xismu tafsir. Foofu itam fa la amee magistère am. Gannaaw ba itam ci la dem ci diyaarul ifta al misriya, foofu fa la amee shahada bu mag boobu ñuy wax shahadatul mufti al jumhur, mooy shahada boo xamante ne day permettre nit ki ngir mu mën a ifta, maanaam joxe ay àtte ci mbooloo mi. Su ko defee kon ci tënk, ndax waxtu wi li ci des bëreetut, mën nañoo yemandi foofu. Loolu mooy jaar-jaaram ci wàllu njàng. Jamono bii ñu toll nag, jàngalekat la ci ñi gouvernement bi tànn ñuy jàngale ci CM yi. Mi ngi jàngale ci CM bu Kawoon ca Kawlax. Kon fa lay jàngale insha allahu taala. Moom la ñu tànn tey ngir mu am ak ñun waxtaan ci thème bu am solo bii muy innama yaamuru masajidallahi man amana billahi, kiy dundal jàkka mooy ki gëm Yàlla. Kon thème boobu insha allahu taala moom la fas yéenee ànd ak ñun. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawféex te defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sujjóot nekk ci biir julli, nekk tim benn ponk boo xam ne bi moo gën a foor ci biir julli. Ba tax na sunu boroom subhaanahu wa taala bu muy wax yonent bi sax pour mu gën koo jege, def naan ko jaareel ci gën a toroxal sa bopp, gën a wàcce sa bopp, muy sujjóot, pour gën maa mën a jege. Wasjudu waqtarib. Sallallahu alayhi wa alihi sallam wax ne jaam bi ci ni muy gën a jege boroomam mooy su nekkee ci waxtu woo xam ne dafa sujjóot. Kon ci sujjóot boobu ci leen jëlee baatu masjid, ndax li ci jaam bi jël cëram bi nga xam ne moom la gën a fonk ci cëram, teg ko ci suuf ngir màggal borom bi subhaanahu wa taala, muy kanamam googu nga xam ne jël na ko, te li gën a wér ci ay cëram ci kanamam la nekk, ndax xawaasam yi nekk ci kanamam bu ca jógee rekk dootuñ ko considéré ti nit, muy bakkan bi muy noyee, bët yi muy gisee, nopp yi muy déggee, gémmiñ bi muy, làmmiñ bi muy mosee. Ñeenti xawaas yooyu yépp ñu ngi ci kanam doomu aadama bi wala jullit bi jël kanam googu dëpp ko ci suuf ngir màggal sunu borom subhaanahu wa taala. Kon mu nekk loo xam ne li lu foor la, muy sujjóot, nekk ci lu foor muy julli, ñu koy defee ci fu foor muy biir jàkka. Ba tax ñu jël jàkka jooju tuddee ko masjid. Masjid nag mën nañ ko tuddee jàkka yépp ak fu jàkka mën a nekk. Day wuuteeg bayt naan baytullah wala musalla, yooyu yépp ay palaasu jaamukaay Yàlla la wala palaas yu ñuy jullee, waaye bu ci nekk mën nga am xusuus, mën nga am umum, mën nañoo weccante, waaye bu ci nekk am nga sa place boo xam ne bi fa nga jaglo jage. Masjid nag fu nekk mën na fa nekk, waaye bu dee bayit Bayti fi ñu ko gën a ràññee mooy place boo xam ne bi ña fa nekk daanaka dëkkuñ fa, dañ fay dajee rek def li ñu war a def, daal di delluwaat. Lu ci ëpp sax jullik fajar mën na leen faa bañ a fekk wala jullik gee, comme place boo xam ne bi lu mel ni marché wala garage wala yi demee noonu lañ fa def di fa jullee, loolu mën nañ ko tuddee bayit. Moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala di wax ca Kaaba ga naan: wa tahhir baytiya lit taifiina wal aakifiina war rukkai sujud. Xam nga foofu bayt la tudd, ndax jamono jooju jamonoy aj la, ña fa ñëw dañ fa daje waaye dëkkuñ fa, dañ fa daje. Bu ko defee bu waxtu jotee ñu def li ñu war a def. Niki noonu ci suuratu Nuur sunu boroom mi ngi waxaat foofu: fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal rijal la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Kon rijaal yooyu dafa mel ni dañoo nekk ci place marché wala garage boo xam ne bi dañuy jënd ak jaay. Bu waxtu jotee nag loolu du leen intéressé, dañ ko fay bàyyi, la tulhihim tijaara wala bay'un an zikrillah, ñu daal di dem ca place ba jullee fa. Moo tax ñu tuddee ko bayit. Musalla moom it place bu ñuy jullee la, di fa jaamoo Yàlla, waaye lu ci ëpp day nekk ci yoon, yoon woo xam ne bi nit ñi mën nañ fay romb di tukki wala ñu am fu ñuy jëm, benn béréb bu ñu jëm, war faa mën a wàcc taxaw fa julli fa daal di demaat. Place boo xam ne da ngay jaar di jàll rek. Gis nga moom it ni ko sunu borom mën a melalee ca Kaaba ga: wattaxizu min maqaami Ibrahima musalla. Ndax boo tawaafee ba pare da ngay romb rek julli si ñaar rakka daal di dem. Moo tax gis nga Masjidul Xaraam yépp la boole Kaaba ga. Masjid la pour ña fa dëkk, bayti la pour ña fay dajee, musalla la ngir ñay romb ca maqaamul Ibrahima jàll dem. Moo tax mu nekk jàkka joo xam ne ji jullee fa bokkut ak jullee ci beneen jàkka, moo ëpp yool ci yeneen jàkka yi pour jullee fa, ndax dafa dajale yépp, yeneen jàkka yi dajale wuñ loolu. Kon loolu mooy masjid, mooy place bi ñuy jaamoo Yàlla. Ngeen gis fu na mën nañ ko faa defee, suuf sépp. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: ju'ilat lil ard masjidan wa tahura, fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salaa fal yusalli. Suuf sépp laab na pour xeetu yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu la julli mën a fekk rek da ngay mën a julli. Moo tax gis nga place yépp rek ñu mën faa def palaasu jaamukaay Yàlla, te loolu xeetu Seydina Muhammad rek la ko Yàlla may. Masjid nag nekk loo xam ne dafa am place bu mag ci lislaam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba nga xamee ne gàddaayee na Makka dem Madina, li nga xam ne moo njëkk a doon programme am mooy defar jàkka. Defar na masjidu Quba, ñëw Madina defar jàkkaam ja bala moo xalaat leneen. Li waral loolu nag mooy importance bi nga xam ne masjid am na ko ci xeet bi, ndax jàkka dafa nekk place boo xam ne bi dafa dajale ay abaat yoo xam ne yi dañoo bëri. Am na bu'd boo xam ne bi xalqul hidaaya lil insaan la, am na bu'du saqaafi, am na bu'd al ijtimaai, xatta al bu'd al uxrawi. Kon yooyu yëpp moom li nga xam ne jàkka da ko boole, ba tax na day defar umma bi, xeet bi lay defar, defar leen seen àdduna ak seen àllaaxira. Ba loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon cee concentré wu pour defar ko, ndax defar xeet wi. Boo demee ci jàkka, ci bu'dul hidaaya bi, da nga fa fekk ne place boo xam ne bi waarekat yaa ngi fa, ñi nga xam ne ñi ngay gindiwaate, Ñi nga xam ne ña ngay tegtalaate ci yoonu jub ak di terewaate ci yoonu wu bon, yooyu daf fa fees dell, gindi nit ñi, teg leen ci yoon wu baax, génn leen ci yoonu lëndëm. Loolu jàkka da koy defar. Beneen bu'd bi nga xam ne mooy bu'du saqaafi, nga gis ne jàkka boo fa demee da ngay gis place yi nga xam ne dañ koy xalaqaat yoo xam ne yi dañ fay jàng, teg fa ay jàng. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci jàkk ji benn bés, fekk fa ñetti xalaqa. Xalqa bi mu demee mi ngi fekk ñi ngi jàng alquran, mu ñëw toog fa tuuti, daal ne: "Ah, man kat ci lii lañ ma yónni." Daal di jógaat demaat ci beneen xalqa, fekk ne ñooñu ña ngi fay jàngale baynal xalaali wal xaraam, moom la mën nañ tudde mooy ilmul fiqh. Mu toog fa tuuti, jógewaat fa ba ci kanam, mu demaat ci benn xalqa, fekk na ña ngi fay jàngale at tawxiid wa nafyil shubuhaat ak misaal ak tamsil lillahi subhanahu wa taala. Bi mu ñëwee toog fa tuuti, daa lii da lañ ma digal. Kon wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisiina lahu ddiina xunafa. Loolu nekk ay xalaqaat yoo xam ne yi gis nga jàng dafa feeñ, jàngam alquran, jàng tafsir, jàng ulumul quran yépp ci xalaqaat yi nga xam ne mi ngi ci biir jàkka yi. Boo demee ci yeneen dëkk yi nga xam ne mooy dëkku naar yi, da ngay gis na ci biir jàkka yi ay xalaqaat yu bari lay doon yoo xam ne yi xalqa bu nekk am na looy tëral. Ñi ñi ngay tëralal ci wàllu qiraat, ñi ci wàllu ulumul quran, ñi ci wàllu tafsir, ñi ci wàllu tawxiid, ñi ci wàllu fiq. Ku nekk rek am nga fooy tëral pour jàngale li nga war a xam-xam bi nga war a jàngale. Xam-xam boobu nag mooy sos xale yooyu, def leen ñu nekk ñoo xam ne ay universitaire lan yoo xam ne yi lu ne dañ koy xam, lu ne culture bu nekk dañ koy am. Kon jàkka dafa am solo ci joxe xam-xam, am solo aussi ci yar. Ni ki noonu tim beneen bu'd bi nga xam ne jàkka am na ko muy bu'dul ijtimaa yi, mooy jàkka dafay boole. Nga gis ne koñ bi bu fa nit ñi amee seen jàkka di fa dajaloo di julli julli juróom, di fa dajaloo di julli jullik ajjuma, di fa dajaloo di julli jullik iid. Dajoo boobu nga xam ne nit ñi dañ fay dajaloo dafay waral ak taaluf ak xaritoo, mbokkoo, miinante day nekk ci seen biir. Te loolu bu amee aussi dimbalante day am, ndax inna jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Bu ngeen xamante, jëflante, daa di miinante. Su ngeen miinante, daa di commencé dimbalante. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ku dàq dimbale sa moroom ci wàllu Yàlla, gën koo dàq xidma rek, yaa gën a ragal Yàlla. Kon loolu mooy waral bu'dul ijtimaa yi. Yonent bi da daan jël saxaaba yi, di jël ñi nga xam ne ñoo néew doole, di xiir ñi am doole ci ñi néew doole pour ñu mën leen a jàppale, di mbokkalante te diggante muhaajiruuna ak ansaar yi ngir ñu mën a jàppalante seen biir. Noonu la jàkka di def ci côté social. Ku ci xam sa moroom mu xaw a néew doole, nga mën koo jàppale. Ku ci am problème yoo xam ne xam nañ ko ci diggante ay nit wala ci jabootam, ñu mën cee taxaw. Loolu yëpp jàpp ko da koy defar. Ci côté al uxrawiya, muy bu'du boobu, da nga gis na jàkka aussi ibaadaat bi, jaamu Yàlla gi daf fay fees dell ci jàng alquran, ci salawaat yi, nawaafil yi, faraid yi, niki noonu tim ñaan yi, zikar yi, xalaqaatu zikar yi. Ndax yonent bi nee nañ dugg na ci jàkk ji fekk fa ñaari xalqa aussi.
Xalqa boo xam ne dañuy jàng ak xalqa boo xam ne dañ doon zikkar. Yooyu yëpp day wone ne ci côté jaamu Yàlla gi dañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax ngir di sàkku yoolub alaaxira. Loolu tim dafa nekk boxdu boo xam ne bi bu am solo la bu jàkkay def. Jàkka nag dafa am solo bu baax a baax ci doomu aadama bi. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci jàkka ci lañ ko teralee mu nekk imaamu ahlul ardi, mu nekk njiitu waa suuf yépp. Jàkka tim ci lañ ko teralee mu nekk njiitu waa asamaan. Subhaana alladi asra bi abdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid al aqsa alladi baarakna xawla li nuriyahu min ayatina. Kon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi ko Yàlla joxee lim koy jox, def ko mu nekk imaamu ahlul ardi, woowaat na ko ci boppam tim pour mu ñëw mu mën a nekk imaamu ahlu sama. Ci la jiitee woon yonent yi foofu ca kaw. Kon loolu aussi ci jàkka la ko amee. Nga gis yonent Yàlla Zakariya, ba muy ñaan sunu borom, moom it ci jàkka la ko Yàlla maye xéewal googu. Bi mu naan habli fa habli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Di ñaan boromam Yàlla may ko doom bu góor, donte mi ngi nekk koo xam ne kii wahana al azmu minni washtaala rasu shayba, mi ngi nekk koo xam ne màggat la, amatul kàttan, jabaram nekk aaqir, jaay siir, ba pare muy ñaan sunu boroom loolu. Waaye fa naadathu l malaika wa huwa qaimun yusalli fi l mihrab. Kon ca mihrab ba mu nekkoon di julli, fa la ko xéewal ga fekkee. Anna Allaha yubashiruka bi Yaxya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa xasuuran wa nabiyan min alsaalihin. Loolu la ko suñu borom defalee, mu fekk ko ci jàkka. Kon jàkka dafa bëri xéewal. Gis nga jàkka, di ko dundal ak di ko saxoo daf lay dimbale sax nga mucc ci iblis ak seytaane. Gis nga doomu aadama dañ ko bind ci matière, seytaane ñu bi indi ko ci énergie, muy at turaab wan naar. Léegi nag énergie dafa fort pour mën a nax matière wala pour mën ko gaañ. Nit ki ni mën a muccee ci seytaane, bokk na lu ko ci gën a mën a jàppale mooy Yàlla jox na ko énergie nag moom nit boo xam ne bi moom la mën a jàpp jàmbaarloo ak seytaane. Énergie boobu noonu li ci ëpp mi ngi ci jàkka, ba tax seytaane du la ñeme, du la man. Ndax seytaane li mu am mooy an nazqu wal hamzu wal massu wa taifu wal azz. Ci lay fexe rek ba def la lim lay def. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazghun fastaiz billah. Seytaane day jéem a ñëw pour yàq sa pas-pas, wala boog mu ñëw rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun, wala mu ñëw bëgg laa génne ci tranquillité bi nga nekk, bëgg laa yóbbu ci asabiya, ngay indi ay problème rek, ay jafe-jafe ak ay di def ay scandale. Loolu tim seytaane dala koy jéem a def. Wala mu ñëw di la indil mass, yataxabatahu seytaane min al massi, di ñëw di la def loo xam ne dootoo niteeti, da ngay mel ni ku màndi. Yooyu seytaan da la koy jéem a def. Wala boog mu ñëw nekk koo xam ne kii day foye sa xel. Taifun min alcheytaan tadakkaru fa ida hum mubsiruun. Foye sa xel, di la fàtteloo lu baax wala di la jéem a xiir ci loo xam ne lii lu bon la, di la fàtteloo say valeur. Yooyu yëpp seytaan da la koy jéem a def. Wala boog mu ñëw fekk la ci lu bon, mu jéem la cee sax, di la ci nuur pour nga bañ caa jóge. Alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin taazzuhum azza. Yooyu la seytaane yi jéem a def, mais lu mu koy defee mooy énergie la koy defee, parce que seytaane amul doole, amul kàttan. Ndax Yàlla nee na inna kayda seytaane kaana daifa, mënul ci yow dara, ndax pexem yépp daf koo wax ñu xam ko. Summa la aatiyannahum bayna aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Ay pexe la, xam nañ ko. Yaiduhum wa yumannihim, xam nañ ko.
Wala amurannahum fala yubattikunna aadaana al an'am wala amurannahum fala yugayyirunna xalqallah, xam nañ ko. Yaidu cheytaan yaidukum al faqra wa yaamurukum bil fahshaay, xam nañ ko. Yooyu mooy pexe seytaane. Kon nit mbir boo xamee ay pexeem, bu la daanalee ci yow la. Comme moom pexeem yëpp wax na ko, fi mu war a jaar yëpp xam nañ ko. Kon bu la daanalee ci yow la, yow yaa war a am fayda ba tey seytaane du la mën a daaneel. Comme nag moom dañ ko bind ci énergie, mu bëgg laa naxee ci énergie, te lim lay wooyee dara du ci dëgg. Ba nga xam ne bu ngeen demee sax ba ca fin ba, li muy utee lay mooy: maa kaana lii aleykum min sultaanin illa an daawtukum fastajabtum lii, kon fala talumuni wa lumu anfusakum. Aw ma ci yow benn kàttan, jëluma sa loxo teg ci yàmba, xëccuma la dugal la ci fi ñuy defee lu bon, dama laa digal rek na la defal, yow la neex nga def. Kon kay bu ma yedd te wax na dëgg, wax na dëgg, parce que daf laa nax rek nga def, ndax force wu la ba ma xula xëccu la. Kon kooku moom am na ci yow toor. Kooku nag na ngay def ci moom ba mucc ci moom. Li ci ëpp mooy énergie bi la Yàlla jox, mi ngi ci, li ci ëpp mi ngi ci biir jàkka. Bi ci njëkk mooy asalawaatul xams, julli juróom yi. Booy faral di saxoo di ko defee ci jàkka, seytaane dalay moytu, daf lay ragal. Kon boobu benn taax la bu la Yàlla jox boo xam ne bii am nga ko juróomi yoon ci bés bi. Beneen bi ci des mooy atawajjuhu nablal naxwal qibla, jublu penku. Heure boo jógee ba génn, foo mënti génn rek nga jublu penku ab diir bu ndaw, am na énergie booy am sa diggante ak kaaba gi boo xam ne bii day tax seytaane du la ñeme. Moo tax sunu borom di wax naan: wa min xaysu xarajta fa walli wajhaka shatra al masjidil haram wa xaysu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Loolu day tax seytaane du la ñeme, ndax da ngay am énergie boo xam ne bii ci la lay dawee. Te yooyu ñaar yooyu yëpp ñu ngi ci biir jàkka. Kon jàkka lu am solo la, loo xam ne lii luñ jar a bàyyi xel la. Jàkka loolu yëpp su ko amee, nekk loo xam ne lii tim Yàlla daf koo fonk, laabal ko, na la jàkka na nga ko jox cër. Boo fay dem daagul ndànk, bul di daw di tàggoog sa sago, doxal ndànk wala ñukkal ndànk ba egg. Loo fa fekk nga julli, luñ la rawee nga mottali ko. Fa ma wajadtum fa sallu wa ma adraktum fa atimmu, aw kama qaala. Boo demee ba sa jàkka ji tim, na nga fexe ba jàkka ja boo fa duggee na nga nuyu borom jàkka ji, liñ tuddee tahiyatul masjid, nga def ñaari rakka. Ñaari rakka yooyu dañuy wax ne mën nga koo def ci waxtu wu nekk. Am na ñu ne aussi waxtu yi ñuy tere julli, comme waxtu yi duñ ko ci def, comme ni ngiru imam Malik waxee. Waaye bu dee ngiru imam Shafii moom dafa wax ne heure bu la neex rek boo duggee ci jàkka da ngaa war a julli, ndax nee na julli gu am sabab dañ koy julli. Imam Shafii julli gu am sabab amul heure, jullig néew amul heure ndax dafa am sabab, néew bee tax. Tahiyatul masjid amul heure ndax sabab bee tax. Tahiyatul masjid farata sax soo ko négligé woon ba mu raw la, wala nga doon nelaw ba tàkkusaan raw la, nga yeewu heure bi, xam nga heure bi ñu tere julli la, waaye sabab bee tax, ndax julli farata la, da nga koy julli. Ci loolu la imaam Shafii sukkandiku ba tax nee na tahiyatul masjid heure bu nekk war nga koo mën a julli. Bu ko defee boo duggee ci jàkka nga julli ñaari rakka, ko dugg fa ak laab. Boo fa duggee ak laab nga bañ faa yóbbu xet gu bon, baaxut. Moo tax ñuy tere ay laaj ak ay sobleeg yooyu di ko jëfandikoo booy dem ci jàkka. Jàkka dafa am worma, fexe tim jàkka ji di set. Jàkka bu fa indi lu salte, au contraire boo ko fa gisee danga ko waree dindi. Am na benn soxna buñ doon tuddee Ummu Mihjana, yaakaar naa noonu la tudd su ma juumut, da daan nettoyé jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bés Yàlla dogal mu faatu, saxaaba yi jël ko def li ñu war a def yëpp, dem robbi ko. Yonent bi fekk boobu yëgu ko. Bi mu ko laajtee ñu ne ko bi loolu xewee dafa fekkoon nga doon dallu, ñu bañoon laa déranger. Yonent bi mel ni ku xaw a gis boppam na la waaw yóbbu leen ma ma gis bàmmeelam. Ñu yóbbu ko ci xaburam, bi ñu demee dafa taxawaat jullee ko. Gis nga loolu li ko ko may mooy toppatoo jàkka ak defar jàkka ak di setal jàkka. Kon jàkka dafa am valeur. Ba tax na sunu borom subhaanahu wa taala ni jàkka mel ak ni mu ko fonkee ak fam ko teg, ba tax na Mi ngi wax ci xadiisul qudsi naan: buyuuti fil ardi al masajid. Nee na samay néeg ci kaw suuf mooy jàkka yi. Wa inna ummaaraha zuwaaruha, fa tuuba liman tatahara fi baytihi summa zaarani fi bayti, fa xaqun ala almuzaari an yukrima zaira. Samay néeg, samay kër ci kaw suuf mooy samay jàkka. Te ñi nga xam ne ñoo koy dundal nag mooy ñi nga xam ne ñoo koy ziyaare ji, di fa dem ak di ko toppatoo. Yonent Yàlla nee na texe de ñeel na ki nga xam ne laabeel na këram, ñëw ziyaare si sama kër. Te na xam na nag àq la ci man mii mu ziyaare si, ma teral ko. Te ku Yàlla teral nag, say mbir moom kenn xamatu ci dara. C'est comme doomu aadama bu la teralee rek ni mu la war a teralee, beneen affaire la, waxuma la ak sunu Borom subhaanahu wa taala. Yal na ñu Yàlla teral. Niki noonu sunu Borom subhaanahu wa taala, ñi nga xam ne dañoo fonk jàkka, di ko toppatoo, di ko dundal, da leen tuddee ay dëkkandooram. Ay na jiiraani, ay na jiiraani. Malaaka yi na ko: waaw sunu Borom, yow moom kan moo war a mën a dëkk ak yow? Man yanbaxi an yujaawirak? Mu ne leen: ayna ummaarul masajid? Ana ñan ñooy ñi nga xam ne ñooy dundal jàkka yi, di ko toppatoo? Moo tax Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu wa nafaana allahu barakatihi, boo gisee ba muy wax naan: wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan liman laa yakunu sajida. Léppam bu sañoon këram yépp ay jàkka lay doon, ndax xam li jàkka mel ak valeuru jàkka. Kon jàkka dafa nekk loo xam ne dafa am valeur boo xam ne bi sunu Borom rek moo ko xam ak gaa yi nga xam ne mooy gaa yu baax yi. Ba tax na fonk jàkka, jox cër jàkka dafa am yool bu mag a mag a mag a mag. Sunu Borom subhaanahu wa taala mi ngi tagg ñi nga xam ne dañuy dundal jàkka. Ma ne: innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqaama alsalata wa aata alzaka wa lam yaxsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin. Kon teraanga yooyu ñuy dundal jàkka rek ñoo ko am. Képp koo xam ne kii yaa ngi dundal jàkka, kooku force dañ naan kii ku gëm Yàlla la. Segam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ku ngeen gis mu baaxoo dem jàkka, na ngeen ko seedeel ne dafa gëm Yàlla. Waxuma la ak nag ki nga xam ne waxuma la dafa dem rek, mais dafay dem di ko dundal, di ko toppatoo. Kooku Yàlla nee na kooku dafa am imaan, man amana billahi wal yawmil axir. Kooku tim Yàlla may na ko aussi beneen teraanga, mooy ragal, du ragal kenn ku dul sunu Borom, walam yaxsha illa Allah. Te ragal su fekkee ne ragaloo kenn ku dul sunu Borom, am nga lu rëy rëy ci àdduna, am nga lu rëy rëy ci àllaaxira. Inna alladina qaalu rabbuna Allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi alaxira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddacuun nuzulan min gafurin rahim. Wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin. Kon ki nga xam ne du ragal kenn ku dul Yàlla ngir li muy dundal jàkka, xoolal li nga xam ne moom la ko Yàlla may ci teraanga. Moom mu ne Yàlla mooy sama Boroom, tegu ci yoonu jub, di dem jàkka fi mu toll ak di ko dundal. Yàlla nee na tatanazzalu, ta ta waxul tanazzalu de. Xam nga boo demee ci inna anzalna, dafay wax ne tanazzalu malaayka, benn taa la wax, dañuy wàcc benn yoon dem seen yoon. Mais ki nga xam dafa ragal Yàlla, ragalul keneen ku dul Yàlla, gëm Yàlla, kooku malaaka yi dañuy wàcc ci moom tout le temps. Tatanazzalu, tout le temps malaaka yi dañuy wàcc ci ñoom, moo xam mu yëg, mu gis leen wala mu ñàkk leen gis. Nekkul na malaaka yi ci yonent yi rek la ñuy wàcc, déedéet. Malaaka yi dañuy wàcc ci nit ñu baax ñi, malaaka yi dañuy wàcc ci ñoom di dénteeg ñoom. Te war ngeen cee xam dara, ndax Cheikhul Xadim am na lu mu ci nettali. Kon Gis ngeen histoire Mariama, malaaka moo wàccoon ci moom bi mu koy waxee: wa huzzi ilayki bi jizi naxla tusaqit alayki rutaban janiya fa kuli washrabi wa qarri ayna. Bam naan ko in xaw ma, fàtte naa sax. Alxuraan moom dafa am doole, doo ko mën a sànjaafu. Waaye ci loolu rek Mariam niñ ci mën a xamee rek mooy moom it malaaka ñëwaloon na ko, même ummu Muusa an arda'i, waaw xaynaa ila ummi Muusa an ardaihi. Kon malaaka day ñëw ci nitu Yàlla yi comme ni muy ñëwee ci malaaka yi, waaye ku ci nekk ak sa façon. Bu ko defee ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, tatanazzalu alayhimul malaayika, na leen nag allah taxaafu wala taxzanu, yéen moom tiit ak njàqare jeex na ci yéen. Li fi sës rek mooy abshiru bil janna. Janna mën nga koo am fii ci àdduna, mën nga koo am ci àllaaxira, ñaar yépp nga am ko. Saadatu daarayni janna la. Kon wa abshiru bil jannati lati kuntum tuadun. Ñi nga ragal Yàlla seen xel day dal, seen xel day dal, dañuy am itminaanul qalbi, te loolu mooy lépp. Te ñooñu du ñu tiit, du ñu ragal. Te Yàlla nee na dig naa leen aljanna joo xam ne ji dinañ ko yëg fii ci àdduna, te àllaaxira danañ ci jot. Te Yàlla nee na man maa méngoo seeni mbir fil xayaati dunya wa fil aaxira. Kon ñooñu du ñu tiit, du ñu ragal, du ñu am lenn lu ñuy jaaxle. Te loolu fi nga koy xamee rek, man exemple bi ma siy joxe ca daara ja ma doon jàngee ci Kokki, daara joo xam ne bañ fay nekk ay 3000 et quelques personnes, amul fay dërëm, bés bu nekk ngay lekk di añ di reer di ndékki. Kooku kan moo la ko mën a jox ku dul sunu Borom subhaanahu wa taala? Ndax dangaa ragal Yàlla, gëm Yàlla, Yàlla ne la ana awliyaauka, ana waliyuka fi dunya wal axira. Kon nahnu awliyaukum fi xayaati dunya wa fi axira. Boo tegoo fi nga war a tegu, bul tiit dara, Yàlla moo lay indil sa wërsëg fi nga ko war a jotee ak li nga war a jot yépp. Xoolal Mariama bi nga xamee ne dañ koo tëj ca jàkka ja, ca mihrab ba, pour mu war a di xidma mihrab ba. Nu ko Yàlla daan defal, indil ko wërsëgal ba ca biir mihrab ba. Zakaria bu ko daan fekkee day ñëw fekk ko muy indi yore fa ay furweeg lu ne di lekk. Mu ne ko: yaa Mariama, anna laki haada? Foo jëlee li? Lu ko may ragal Yàlla ak tegu ci yoon bu baax. Mu ne ko ci sunu Borom rek lay jógee. Moo tax boo ragalee Yàlla bul tiit dara, bul ragal dara, bul xeeñtu sax naan da ngay jéem a sonn ci ay wërsëg ak yooyu. Yàlla moo lay indil. Yàlla nee na: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun, maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuun, inna Allaha huwa razaq. Soo defee li nga war a def rek, moom mu def li mu war a def. Li jafe rek mooy nga def li nga war a def, waaye soo ko defee moom bul tiit dara ci àdduna, lépp lu war a ñëw ci yow dina ñëw. Kon yal nañu Yàlla may ñu tegu ci yoon wu jub wu normal woo xam ne bi incha Allahu li ñu war a am yépp ci àdduna Yàlla danañu ko jox, li ñu war a am ci àllaax tam Yàlla danañu ko am. Nit ñu baax ñi ngi fi gisoon ñu nekk fi, ana lan lañ manqué, ana lu ñu ñàkkoon? Ñàkkuñ woon dara, manqué ñu woon dara, te sonnuñ woon ci dara lu dul ci Yàlla. Yàlla rek lañ sonnoon, leneen sonnalu leen. Te lépp loo xam ne lii ñu ngi koy wut ci àdduna, kenn ëppalewu leen ci, kenn ëppalewu ci seen njaboot. Lu ko waral mooy jël Yàlla jox ko lépp. Boo joxee Yàlla lépp, moom it mu jox la lim la war a jox, ndax Yàlla moom ab diggéem du moy, te lim la dig force mu def ko. Kon jàkka moo lay may yooyu yëpp. Bu ko defee jàkka su fekkee ne def nga ko di ko dundal, bokk na ci di ko dundal tabax jàkka ba pare di ko toppatoo, ndax dafa am ñaari façon yoo xam ne dañ koy dundalee jàkka. Mooy dundal boo xam ne bi maddiyan la ak boo xam ne maanawiyan la. Bu dee ci côté matière bi mooy tabax jàkka. Tabax jàkka nag yomb na, ñëpp a mën a tabax jàkka, ñëpp. Bu leen jàpp ne tabax jàkka dafa diis, jafewut. Yonent bi nee na: man bana lillahi masjidan walaw ka mifxasi qutaa bana Allahu lahu baytan fil janna. Képp koo xam ne kii tabaxal nga Yàlla jàkk, donte lu tolloog tàggum picc la, tàggum picc ku nekk ko mën a am. Léegi ñu ngi tabax jàkka ji, utal loo joxe loo xam ne lii dana wóor na lii ëpp na njëgu tàggum picc. Te ku am njëgu lu tolloog tàggum picc rek tabax nga jàkk.
Te yow mën ngaa joxe lu ëpp loolu, donte da ngay dem sax yalwaan fee, ma jaal fee, ñu jox la ko, nga ñëw joxe ko ci jàkka ji, ñu tabaxee ko, tabax nga jàkka. Kon tabax jàkka yomb na, jafewut. Ku nekk mën naa tabax jàkka. Kon ku nekk ci ñun mën naa am kër ca aljana. Te képp koo xam ne kii def nga loolu, Yàlla nee na tabaxal naa la kër ca aljana. Am na benn jigéen ci jamonoy dawlal abbasiya, benn buur boo xam ne bi da doon tabax jàkka, xaw cee puukarewu tuuti nag, ndax ba mu koy tabax mi ngi jaay dooleem, ne jàkka ji maa ngi koy tabax waaye bëgguma kenn ku ma ci dimbale, maay tabax lépp, maay defar lépp ngir Yàlla. Mu tabax jàkka ji ba jàkka ji pare. Bi mu ko paree, mu daal di koy inauguré, ñu commencé julli ci jàkka ji. Mu tëdd nelaw, gis gént. Bi mu géntee, mu gis pale bi nga xam ne moom la ko Yàlla tabaxal ca aljanna. Waaye mu gis pale bi, gisaat beneen pale bu dendeek moom bu mel ni paleem, ñu nuroo, bii ñu bind ci turam, bii ñu turu ci benn jigéen ci wetam. Mu gént ko, gis ko, géntaat ko, gis ko, xam na turu kii bi, tur bi, turu jigéen bi ñu ci bind. Mu xëy nag woote, daal na dem seetal leen ma ndaw sii nii, fu mu mënti nekk ngeen indil ma ko. Ñu dem wëri ndaw si. Biñ ko gisee indi ko, mu nekk am màggat, daa di ñëw. Bu ñëwee, buur bi daal na ko: yow, sama jàkka ji bi ma koy tabax, danga see fare woon dara? Moo ne ko déedéet. Danga cee dépassé dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko waa, loolu mënul nekk, amul dara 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 loo ci def. Xalaat ba si yàgg nag, ah, xanaa lenn mas naa romb daal yore siwoob ndox, fekk sa mbaam yi nga xam ne ñoo doon roñ xeer yi di yóbbu si jàkka ji, ma gis benn mbaam boo xam mi ngi koy xool daal mel ni ku mar, ma jël siwo ndox bi jox ko ko mu naan. Loolu da laa ci mas a def. Mu ne ko ah, loolu la kay. Na ko waa léegi lan nga bëgg ma jox la ko ci alal? Lan nga bëgg ma jox la ko ci alal pour loolu nga féetale ma ko? Wax wax ba sonn, jigéen ñi daal di koy xool, daal di koy reetaan, na ko gis nga li nga gis ba tax nga bëgg maa jox loolu, gis naa ko te looloo ma gënal àdduna ak li ci biiram. Mu ne ko laa ilaaha illallah, demal. Kon jàkka loo ci mënti def bu ko xeeb, lu ndaw a ndaw rek danga ko ciy def, fekk Yàlla defal na la lu rëy rëy. Xoolal kooku lam ciy def sax yëgul na sax def na ci jàkka ji. Nandal rek, nandal ña doon roñal jàkka ji rek la def. Ay bàyyi ma yu doon roñal jàkka ji rek la nandal, Yàlla defal ko ci loolu. Kon koo xam ne kii def nga ci jàkk sëb dërëm, kon lu la Yàlla war a mën a defal nag, loolu la ñuy wax lan la. Kon yool bi nga xam ne kiy liggéeyal jàkka ak kiy dundal jàkka moom la am, kenn xamul nu mu toll. Kon mbokk yi, ñu ngi soññ suñu bopp, di leen soññ ci taxaw ci dundal jàkka, tabax jàkka. Ñun ñëpp nañ tabax jàkka. Tabax jàkka mooy heure bi ñuy tabax jàkka, lépp loo ci am def ko ci. Ku la ci mën nag ci yéene ak ci pas-pas ak ci joxe, man ëpp la rek, ëpp la ci sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla moom du digam du wuute mukk. Te wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Lépp loo xam ne dépensé ngeen ko te Yàllaa tax, Yàlla neen danaa leen ko weccee te maa leen dàq joxe fuuf. Ndax yow mën naa am xaalis rek nga joxe wala yéene rek nga joxe. Yàlla buy ñëw di la jox, mën na laa joxaat wërsëg boobu, gën a defar, dëgëral sa pas-pas, gën a yokk sa imaan, yokk sa wér-gi-yaram, mën naa guddal sa fan sax, ndax sarax day guddal fan, guddal sa fan, wéral sa yaram, aar li sa njaboot, yokk sa kàttan. Loolu yépp Yàlla mën na la koo defal ba pare may la àllaaxira aljana ju tedd. Kon moom moo la dàq joxe fuuf. Kon ki la dàq joxe nag, bu la waxee jox ma te boo ma joxee ma fay la, ngir Yàlla gaawal nga gaaw jox ko. Man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu. Moom du la jox li nga ko jox de, da lay fulal rek, da lay fulal rek. Kon loolu war naa tax ñun ñëpp ñu góorgóorlu, gën a am pas-pas ak njàmbaarte ci tabax jàkka, ci dundal jàkka, ci toppatoo jàkka. Loolu mooy li nga xam ne danañu xettale fii ci àdduna, dañuy xett, ndax jëf ju baax day xettale nit ci àdduna. Ku weddi na nga laaj ña nekkoon ca xuntuma, xeer bi ñëw dëpp leen. Lan moo leen génn ci xuntuma? Jëf ju baax. Ku nekk sa jëf ju baax nga nettali rek, xeer bi dañ ñu génn. Jëf ju baax day xettali nit ci àdduna. Boo jaaxlee ba jaaxle, wala nga soxla dara ba am ci soxla, jàkkaarloog Yàlla nga ne ko defoon naa dara te Yàlla rek, ngir Yàlla, yow rek yaa taxoon ma def ko, sa jëmm ju tedd ji rek moo taxoon ma def ko, Maa ngi tawassul ci loolu nga dimbale ma. Billaahi da nga ci gis xéewal. Kon jëf ju baax war nañoo faral di ko def, ndax dalay xettali fii ci àdduna, waxuma la ak ci àllaaxira. Kon nañ góor góorlu ci jàkka yi, tabax jàkka, dundal jàkka, fonk jàkka, fonk waa jàkka. Lu am solo la, fonk jàkka, fonk waa jàkka, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo fi remplacer yonent yi, ñoo fi remplacer borom xam-xam yi. Kon yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, defal leen ko, defal ko mboolem jullit. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Baba Diaw ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne andil nga ñu ko, te mu jëm ci kiy dundal jàkka mooy ki gëm Yàlla. Yaakaar naa ne loolu mbooloo mi fi teew ak mbooloo ñi nga xamante ne ñi ngi topp jotaay bi, kenn ku ci nekk dana ci gën a bàyyi xel ci fonk jàkka di nga mujjee wax ak fonk li nga xamante ne mooy ñiy yëngu ci jàkka ji. Su ko defee, incha allahu taala, xam naa danañ ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju ci lii mu doon waxtaane, laaj yi nga xam ne jot na fee rot. Waaye balay boobu itam ñu fàttali leen ne suba incha allahu taala daañu ànd ak sëñ Cheikhouna Mbacké ibnu sëñ Mourtala mu sëñ Mamadou Fadal. Su ko defee moom tamit mu ñëw ànd ak ñun ci jëf yi nga xamante ne dañu koy ful lu baree bari. Sëñ Abdou Khoudous Jenn itam di kenn ci waa dëkk bi, moom tamit dana ñëw waxtaan ak ñun ci al istismar al mahalli, maanaam fexe ba tekki te doo génn dëkk bi. Su ko defee ci alxames ji sëñ Mamadou Mamoun moom sëñ Mamadou Fadal moom tamit dana ñëw ànd ak ñun ci at tasaamux, maanaam yaatuk dënn. Ajjuma docteur Mbaye Thiam ñëw waxtaan ak ñun ci doxalinu buur yu njëkk ya. Al imaam Assane Seck moo ci topp, mooy jeexitalu ayu bis bi, waxtaan ak ñun ci alquranul karim nekk gi mu nekk di kéemtaan. Su ko defee ñuy fàttali mbooloo yi nga xamante ne ñooy topp jotaay yi itam ne rajo Daaru Muxti bi dinay jàllale waxtaan wi direct ci waxtu wi ñu toll nii, ñu ngi koy jàllale. Suba itam incha allahu taala bu ñu jullee tisbaar daañu ko tegaat. Zik FM itam da koy jàllale moom tamit 14 heures, 14 heures 15 heures. Walf da koy jàllale, Jant bi FM ak i rajo 0 heure. Bu dee i rajo moo ngi koy jàllale 18 heures 30. Bu dee RTS bu Jurbel moom dana ko jàllale 13 heures 30. Bu dee Benno FM dana ko jàllale 17 heures. Sud FM dana ko jàllale 22 heures et demi. Lamp Fall FM dana ko jàllale 23 heures. Lamp TV dana ko jàllale 0 heure 45. Bawol Média moom tamit direct la koy def. Touba Fall moom tamit dana ko jàllale minuit. Rajo Bambey dana ko jàllale 22 heures. Su ko defee Carrefour FM moom tamit da koy jàllale, moom tamit da koy teg 20 heures incha allahu taala. Su ko defee Daara ji FM itam moom bu Kébémer moom tamit dana ko jàllale. Su ko defee chaîne YouTube yi nga xamante ne ñooy chaîne yi nga xam ne dañ koy def moom tamit direct, wala ku ko bëgg a topp mën ko caa topp itam, mën nañoo wax ne chaîne YouTube bu Alwafa bi da koy def direct, Baye Daaru Média da koy def direct moom tamit, Touba Vision itam ni ko noonu, ni ki noonu, Xam Sam Réew TV moom tamit da koy jàllale, Bichri da koy jàllale, Alxadimiya, Bawol Média, Facebook bi itam da koy def direct. Kon mel na ni waxtaan wi yaatu na lool, bari na njëriñ lool itam. Képp koo xam ne itam soxla na ko itam, bu jàllee mën na ko am fii ci jotaay bi. Su ko defee ni ñuy def mooy dañuy jox sëñ Modou Mbacke Ndiaye mu def ab taxaw seetlu ci li nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaane. Su noppee ñu jël laaj yi nga xam ne moo fi jot a wàcc. Su ko defee ñu jox ko sëñ bi mu tontu ci rek, sëñ Baba Diaw, incha allahu taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Amara bi raf'i almasajidi wa zakara ismuhu fiha jamia almuminin. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di sant mbokk mi nga xamee ne moo doon waxtaan waxtaan wu am solo wi ci ngëneel li nga xamee ne moom la dundal jàkka am. Di nuyu ko, di ko nuyu, di ko siyaare bu baax, di ko ndokkeel ci weeru tedd wi, di ko ñaanal jéego yi ñëw yi ak jéego yi dem yépp, yal na ko Yàlla def ak njëggal ak yëkkati ko daraja te barkeel xam-xam bi. Di sant mbokk yi fi teew yépp ak ñi nga xamee ne ñooy taxawee jataay yi bañ tàmbalee ba léegi. Di ñaan suñu borom defal na ko fi misaani xasanaatina. Comme Ni ko mbokk mi waxee rek, dafa def lu am solo, di doon waxtaanee lu am solo, muy dundal jàkk ni mu amee solo. Ndax jàkka li sunu Borom tabaaraka wa taala wax rek ne xajuma ci asamaan ak ci suuf, waaye xaj naa ci xolub sama jaam bi ragal Yàlla ak sama jàkka yi, muy néegam yi nga xam ne ñoo ne ci kaw suuf. Kon loolu day wane ne sunu Borom réyal na lool mbirum jàkk, teral na ko lool, ba tagg na lool ñi nga xamee ne ñoo cay xëy ak a gont di bàyyi. Te ku ne xam ne ne julli juróom yi gis nga nin jegee. Kon ñi nga xamee ne ñoom la Yàlla dimbali ñuy xëy di dem ca jàkkee di ko taxawu, di bu tisbaar jotee ñu ubbi ko, bu nodd jotee ñu nodd, bu julli jotee ñu nodd, bu julli jotee ñu ñëw julli si, ak ñi nga xamee ne ñoo koy taxawee di defar jàkka yi, di ko setal, di ko bale, lañ ci war a def ci ay làmp yépp ñu di ko def, lañ ci war a lal ci ay sujaade ñu di ko def, di waajal waxtu wi. Ñooñu sunu Borom tabaaraka wa taala tagg na leen, tagg na leen tagg wu rëy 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 rëy, ndax ñooñu dañoo bàyyi seen yitte yépp ñëw dundalal ko néegam bi. Te amul lu gën a foor ci kaw suuf néegu Yàlla bii muy jàkka yi, mooy li gën a foor ci kaw suuf, ndax dana jagleelul ko kenn ku dul Yàlla. Leneen lu ne ci kaw suuf mën nañ koo di ko jagleel keneen, naa diwoo ko moom, waaye jàkka moom Yàlla rek. Wa anal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kon nag ña nga xamee ne ñooy bàyyi seen yitte yépp di ca xëy di ca gont, ak julli juróom yi nim jegee, nga xam ne daanaka mënoo ko booleeg def lenn, yow nga bàyyi sa yitte yépp nag di ko dundal dundal googu, kooku suñu Borom tagg na leen, dig na leen fay gu rëy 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 ëllëg yawmal xiyaam. Te nee na fi buyutin azina Allahu an turfaha wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil xudwi wal asal. Mu dellu na rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah wa iqaami salaati wa itaai zaka. Foofu gis nga ne kon suñu Borom tabaaraka wa taala day tagg ñi nga xamee ne ku ne xam ne ne doomu aadama bu ne am na ay yitte, jamono yu ne mi ngi xëy ngir lu mu yore këram, dina ca marché ba di jaay ko jënd. Waaye suñu Borom dafa tagg ñi nga xamee ne loola du leen gàllankoor mukk. Rafet rafete àdduna yaag, taaru àdduna baag, njaay maag, njënd maag, du leen gàllankoor mukk walis tudd si jaamu Yàlla tabaaraka wa taala. Wërsëg wa ñuy wut ca marché du leen gàllankoor walis jaamu Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne ak lu mën di nekk, lu mu rëy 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 rek, ak yitte jun mën ne, bu xasee déggul nodd rek, dañuy daal di bàyyi léegi def lépp, dem dundali jàkka ja, joxe farate suñu Borom ja ngir mën a dundal jàkka joojee. Ndax jàkka yi kat, bu fekkee ne buñ ko rafet defee ba mu rafet, jàkka yi meuble amul solo, defar ko ba mu rafet, jàkkay sàkket wala jàkkay seng sax, te julli juróom yëpp ñu di ko fa taxawal, moo ëpp tuyaaba fuuf, moo ëpp, moo gën a dund, moom moo gënal Yàlla jàkka ja nga xamee ne defar nañ ko, doore ko ba mu rafet, te kenn du fa sàmmonteeg juróomi waxtu yi, kenn du ko fa joxe, amul njariñ. Mu ne ñi nga xamee ne danoo bàyyi seen yitte yëpp nag, bu julli jotee ñu dem ngir dundal jàkka ja, julli juróomi julli yëpp, mu ne ñooñu de suñu Boroom, ñooñu mooy ñi nga xamee ne xam ne ne la ne fa Yàlla moo ëpp doole fuuf njariñ ya ñuy mën a am ca julli googee ñu dem julli ji, moo ëpp sax seen bitig yi ñu nekk. Ndax xam ne ne li ñu yor lépp day xëy xëy yeeg jeex, te la ngay dunde ëllëg yamal xëyam mooy li ngay jaamoo Yàlla. Te kon seen jaamu Yàlla yooyu mooy dem julli, bu julli jotee nga bàyyi la ngay def lépp, dem ca jàkka ja joxe julli juróom ya. Xam ne ne loola yiwoo leen ca suñu Borom tabaaraka wa taala di leen di dencal ëllëg moo ëpp njëriñ fuuf, dégg nga, la ñuy mën a jëlee ca marché ba. Ndax loola lu mu bari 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 day jeex, te lii moom du jeex, ndax mooy li ngay dunde ëllëg yamal xëyam. Moo tax Ibnu Mas'ud bu masaa gis ay nit ñoo xamee ne dañoo bokk ci waa marché bi, waaye bu julli masaa jot ñu bàyyi la ñuy def lépp, bàyyi seen njaay maag seen jënd maag yépp, xam ne leneen fa Yàlla moo gën fuuf, lan leen fay bindal ci tuyaaba moo ëpp tuyaaba, mooy liy des moo leen di jariñ ëllëg. Ndax lii lu ne seen loxo la loo xam ne day xëy rek tàggoo ñoom. Ñooñe da leen di tàgg daana ñooñu de bu masaa gis ñooñu rek mu ne ñii de mooy ñi nga xamee ne suñu Borom tudd na leen ci téeram bi, nee na ñii mooy ñi nga xamee ne rijaalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah. Ibnu Umar moom nag radiyallahu anhu daana moom it bu masaa ni ci marché bi, buñ masaa nodd day tëj, bu gisee ñiy tëj seen bitig yi dem wuti jàkka ji di julli ji, day wax ne ñii de, ñii la Yàlla wàcce ci ñoom rijaalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, luñ mat di góorgóorluwaat te xam ne loolu mooy dundal jàkka. Kon bokk na ci jàkka dundal ko li sëñ bi wax léegi rek dafa am solo lool. Innama yaamuru masajidallah jooju mu wax, te mooy ñi nga xamee ne duñ julli rek daal di jug dem, waaye danañ fa toog def seeni lawraat bu leen ko waxtu yu mayee, toog fa wala julli jot. Nit ki wurtu xaar ba nga xamee ne da nodd jot na rek, déedéet. Ndax nit ki su fekkee ne da ngay xaar yow ba nodd rek nga doog a dem ci julli gi, bu boobaa la nga nekkoon daanaka ci la sa xel dina, ndax xel mënu su koo forcer. Maanaam nit mëntu jekk-jekk rek wëlbati xelam rek daal di koy indi ci julli gi. Moo tax ñu bëgg julli nga di ko waajal. Waajal gi mooy nga jàpp dem toog di xaar waxtu wi. Su ko defee wax ñu bëgg sax ngay naafile, naafile yooyu ngay def dana la mën a tàggat ba nga xamee ne boo juggee ci julli gi da nga mën a teewlu. Waaye nit muntu ne yor turéel ba di ne ca ciment ba ba julli jot rek mu daal di ñëw rek daal di taxaw daal di këpp këppal daal di jug. Loolu bu boobaa xelam mépp ca ciment ba lay ne, bu dee ca tool yi itam ci xelam mépp ca waar wa lay nekk, bu dee kene ca marché bi itam xelam mépp ca marché ba lay ne. Waaye ñuy bëgg nag ngir nga mën a waajal waxtu wi, ngir sa xel man cee ne, moo tax ñuy bëgg balaa julli gee jot nga mën a jàpp njàpp mu sell, ñëw boo mënee naafila sax donte ñaar rakkaa nga naafila ko. Su ko defee toog tuuti yor sa kurus, dégg nga, jàkk jublu penku di sikkar di tudd Yàlla, loolu dana la dimbali ba nga xamee ne boo duggee ci julli gi da nga mën a teewlu. Waaye su fekkee doo ko def, da ngay xaar ba nga xamee ne, ndax yow da ngay nay ci sa waxtu. Am nit ñoo xam ne noonu nay ci seen waxtu, maanaam Yàlla moom duñ ko nangoo jox dara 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 dara. Waaw, li lépp seen waxtu daal dañ koy jox wàllu adduna, wàllu adduna moom dañ koy jox ba mat sëkk, waaye nag wàllu Yàlla yu moom dañ koy nayee. Dañuy xaar ba nga xamee ne nag ñi ngi bëgg a taxawal, dañuy chronomètre sax xool ba nga xam ne danaan ah waa nga xam ne boo eggee rek da nga mën a dana fekk imam bi taxaw rek nga daal di gaaw julli rek daal di génn. Am na ñoo xam ne seen noonu lay nayee ci jox Yàlla seen waxtu. Déedéet, loolu lu mat a moytu la. Julli da ngaa war di toog di xaar, su ko defee nga mën a boo julli, boo duggee ci julli gi nga mën a teewlu bu baax a baax a baax, ndax nga mën a am yool bi, ndax malaayka yi nga, ndax yow toog gi nga toog ci jàkka ji rek, loolu malaayka yi dañ lay jéggalul ci Yàlla diir bi nga toog di xaar julli gi. Laa yazaalu ahadukum fi salaatin maa daamati salaatu taxbisuhu laa yamnauhu an yanqaliba ila ahlihi ila salaat. Ki nga xamee ne dara téewu koo wëlbati ko dem këram lu dul julli gi, julli gi moo ko téye, moo ko fi téye ba muntu dem ca këram, muntu dem ca reer ba, muntu dem fenn. Kooku Yonent bi alayhi salaam nee na kooku li fekk mi ngi ci jàkka ji di xaar julli gi rek, julli timis toog fi ne ah man ka tàyyi na maa dem, ndax su ma demee dinaa tardé, ndax kër gi dinaa fa dee fekk ay yitte yoo xamee ne dana ma tardeel ba du ma mën a julli suba. Wala nga ci misaal nga ne ci yitte ba nga xamee ne 4 heures jot na wala 5 heures jot na, mu wóor na la boo tëddee doo mën a julli suba, nga ne ah man kat naa taayee tëdd, naa ko jaayante ba far julli ba noppi. Loolu tuyaaba ju rëy rëy la, moo gën mu wóor na la yow soo fi tëddee waxtu wi dana raw. Kooko li am solo mooy da ngaa war a toog xaar waxtu wi ba mu noppi. Waaye ñu ci bari nag dañuy ne ci seen yitte ba nga xamee ne li des ci waxtu wi ay 30 minutes la wala waxtu dong, ñu dem tëdd nelaw. Kooku nuy jullee? Nga xaar ba bët set nga doog di fay julli. Kooku boo ko defee ak loo mën ne, moo xam ci kuréel ba nga nekkoon wala ca mawlud ba nga nekkoon wala ca kuréel ba wala ca daayira ba wala lu mu mën doon wala ca xiyaam ba nga nekkoon, loo ko mën doon rek nga xam ne faat nga loo xamee ne mënoo ko dabaatal ak loo mën nekk rek. Ndax yow li gën a farata ci yow nga xam ne moom lañ farataal ci yow mooy julli gi, faat nga ko ak ci loo mënoon a nekk. Te gis nga bu ngeen jàngee risaala day wax ne dañuy bëgg ci nit ki bu saa yu jullee gee rek na dem tëri, xanaa yitte yu rëy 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 lu mel ne muy am gan ak yu mel noonu, loolu rek moo war a tee, ndax bañ rek waxtu julli ki faat la, maanaam julli suba gi faat la. Kon nit ki li feeg mi ngi toog di kon xaar waxtu noonu la amee solo. Moo tax Yonent bi alayhi salaam ne nit ki li feeg mi ngi toog di xaar waxtu rek, malaaka yi dañuy toog ci wetam di ko ñaanal, allahumma ixfir lahu, Yàlla di ñaan suñu borom Yàlla jéggal kooku, Yàlla nga ko yërëm, li feeg mi ngi toog ci jullikaayam boobu di sàbbaal. Kon su fekkee waxtu wi jeex na, xanaa kon ñu gàttal foofu su fekkee waxtu wi des na. Su ko defee li ci des mooy li Yonent bi alayhi salaam wax ne rek, te fan yii yëpp yaakaar naa ñu ngi ciy waxtaan, te mooy la mu waxoon ne ku ma garanteel 40 guddi wala 40 julli. Démb rek maa ngi wut ab kaye di ko defal, di bind dongo yi na ma ku ma ci mën a garanteel ne man nga maa garanteel 40 bis yu mat sëkk yoo xamee ne jullik fajar gi du la raw, maanaam kabaru armal du la raw, nga defal ma ko ba muy 40 guddi, ñu tàmbalee bi sàngam na la 17 wala ñu ne tey la 15 fan ci weeru koor, ñu bind ko nga garanti, maanaam gone gu ma ko garanteel rek la Yonent bi alayhi salaam waxoon nag, ku ma ko garanteel mën naa laa garanteel na mucc nga ci naafiq, mucc nga ci sirk, mooy bokkaale Yàlla, garanteel na da nga dugg àjjana.
Loola jullit bu ne tam war nañ koy bàyyi xel, mooy nga fexe ba am 40 guddi yoo xamee ne su julli suba gi ngay fexe ba kaabar armal ba du la raw.
Auzu billahi min alsheytaani irrajimi. Bismillahi arrahmani irrahimi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weer wu tedd wu sell wi, shahru ramadan al mubarak, di ñaan Yàlla mu nangul ñu jaamu Yàlla yi, ñaan sunu Borom mu fulal nu tuyaaba yi. Sëñ Baba Diaw, ñu ngi lay nuyu ci turu Muassasatul Wafa bi huquqil iman, di la sant bu baax ci tomb bu am solo bii nga ñu doon defal ab taxaw seetlu, di ñu ko jàngatal. Dégg nañ ci lu bari ci waxtaan wi, mu am solo lool. Ñu ñaan sunu Borom mu fayal nu la, jaajëfal la bu baax ci turu mu assasa bi yépp. Mbokk yi, déglu nañ waxtaan wi bu baax a baax a baax. Am na ay mbokk yoo xam ne jotal nañ fi ay laaj yu jëm ci waxtaan wi. Mbokk mi da doon laaj ñi nga xam ni dañuy nekk ci jàkka di waxtaan waxtaan wu jëm ci waxtaanu àddina rek, loo leen di labiré, ndax jàkka loolu bokk na ci li koy dundal wala?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, jàkka li ci wàll Yàlla wax dafa leer: wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahadan. Kon jàkka Yàllaa ko moom te boppam la fa soxla lu jëm ci moom. Fala tad'u maa Allahi ahada. Gis nga, même ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàkka yi am na yun fa daan def yoo xam ne yi bokkul ci biir jàkka. Bu ñu demee ba war ko faa def, moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sosoon lu ñu tuddoon alxaswa. Xaswa benn kii la, place la boo xam ne bokkutoon ci jàkka ji, waaye ca xaram bi la bokkoon noonu rek, sës ci jàkka ji. Boo demee Madina, mooy fi ñu def daanaka parasol yeeg yooyu. Bu ñu daan wax lu jëm ci loo xam dafay xaw a génn jàngalem sunu Borom subhanahu wa taala, daanaka du demee noonu sax, waaye warmaal jàkka da daan tax dañuy génn biir jàkka ji, dem toog ca xaswa bi pour mën faa lijjante yenn lijjante yi. Waaye nekk ci biir jàkka, rawatina comme ni mbokk yi def léegi Sénégal, nekk ci biir jàkka, au lieu que ñu tëkk ab sëy rek def lu ñu war a def, jeex na, waaye fa la ñuy nekk di tagg ay maama ki di wax yi bàjjen ak lu ne ñu dugg ci yooyu yëpp bokkul ci mbiru jàkka te dañ ko fa sib. Waaw, mën nañ fa tëkkee sëy pour mu barkeel. Nit mën na am doomam boo xam ne dafa juddu, ñu indi ko ci wetu xaram bi ci jàkka ji pour kii ci gaan-gaan la ci mu barkeel. Waaye kantaa nga nag dugg ci biir jàkka ji di wax leneen loo xam ne lii bokkut ak li nga xam ne moom moo jëm ci jàngaleem Yàlla wala tudd sunu boroom, jàngale wala tudd Yàlla wala jaamu Yàlla rek lañ war a def ci jàkka. Waaye lu dul loolu, leneen loo fa nekk di wax rek, loolu dafa nekk loo xam ne baaxut te mën nga cee am bàkkaar. Jërëjëf.
Jazakallahu xayran. Kon loolu leer na bu baax. Mbokk mi da doon laaj mu ni daa bëggoon nga labiré bokk yi nga xamante ni déglu nañ sa waxtaan wi te bàyyi ko xel, Yàlla dimbali leen ñu teewe fu ñuy liggéey jàkka wala juma, loo leen di dolli ngir ñu gën caa mën a jaayante bu baax, ndax day nawet bopp mënees naa caa jëlee lu baree bari.
Ah, lu ci mënte am rek mooy jar na xaru, jar na def loo lépp, ndax inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kon jar na def sa bakkan, jar na def sa alal, ndax amul lenn loo xam ne lii moo gën a màgg wala mu gën a yaatu aw yiw jàkka. Kon nag bu demee Yàlla bu demee ba na jëndee na jullit ñi ñu def seen bakkan ak seen alal, mu fay leen ci aljanna, amul lu gën a foor fii ci àdduna, lu gën a bari yiw, lu ëpp xéewal jàkka. Kon nag kon def ci sa kattan, sa bakkan mooy def ci sa kattan, loo mën ci kattan def ko ci. Booy yenu xeer wala suuf di indi sax, indi ko def ko ci. Loo am ci alal tim def ko ci, ndax doo ko perte, doo ko perte. Lépp loo ci def rek dafay ñëwaat ci yow.
Kon loolu li ma leen di soññeewaat mooy loolu rek, gën cee gën a def yitte ci sa kàttan ak ci sa alal, ndax jaayanteeg sa borom la, te sunu borom moom loo jaayanteeg moom mu jënd ko ba nga xam ne jënd na ko. Jërëjëf.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Mbokk mi itam doon na wax ni looy dénk ñi nga xamante ni dañuy nangoo sonn ci jàkka lool, ci décorer ko ak rafetal ko ak taaral ko ba mu gën a méngoog jamono.
Waaw, loolu am na solo. Jàkka néegub Yàlla la, néegub Yàlla moo war a dàq ci néeg yi, na méngoog jamono, na rafet, na taaru. Waaye nag bu mu egg ci dayoo boo xam ne bii lañ cay def dana mën a tax baxaat beneen jàkka, su fekkee ne dëkk ba soxla nañ beneen jàkka. Su fekkee ne dëkk bi soxla nañ beneen jàkka, bul rafetal loo xam ne lii mën naa tabaxal beneen jàkka pour nit ñi mën caa xaj. Waaye su fekkee ne nag soxlaa woon beneen jàkka, mën nga koo taaral sa kemtalaay kàttan. Buñ ko soxlaawaat tim nga taaral ko taaral boo xam ne bii ku fi dugg dana xam ne lii néegub Yàlla la, bokkut ak benn néeg ci néeg yi, mooy dàq néeg yépp, gën leen a sell, gën leen a laab, ndax inna Allaha yuhibbul mutatahirin. Waaw, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fihi, fihi rijal, rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahirin. Kon rijaal yi nekk, góor ñi nekk ci biir jàkka yi ak jigéen ñi, rijaal buñ ko waxee du góor kese, góor ak jigéen a ko bokk, mooy jàmbaarte rek, dafa nekk ju góor ñu kii ko. Buñ ne rijaal mooy ñoo xam ne ñi am nañ pas-pas jàmbaare, ndax bu Yàlla wax naan rijaalun sadaqu ma ahadullahi alayhi fa minhum man qada nahbahu, ki njëkk dee ci lislaam jigéen la, te ci rijaal yi la bokk. Kon buñ na rijaal mooy ñi góor ak jigéen yoo xam ne am nañ pas-pas ak góorgóorlu bu baax a baax a baax, nekk ci jàkk ji, nekk ñoo xam ne dañuy laab ba pare tey laabal. Jàkk ji dafa war di am cuuraay, di am parfum, di am parfum de chambre yépp, fu mu toll dafa war di set, di am xet gu neex, di rafet, di taaru. Xam ne ku fi dugg sax da ngay am ak teeylu gu mat sëkk. Am na jàkk yoo xam ne boo fay teg sa tànk rek sa xel day nekk ci Yàlla bu baax a baax, ndax set ga ak laab ga. Mais am na nu muy til bi nga xam ne boo fa duggee sax doo yëg dara, doo sentir dara. Kon rafetuk jàkk ak sell ak jàkka day waral delloo xolu jullit bi ci Yàlla ak gën ko koo jegeel. Jërëjëf.
Jazakallahu xayran sëñ Baba Diaw ci laaj yi. Jazakallahu, waxtu wi dafa mel ni jege si na, mat na. Ñu lay sant bu baax,